Sur RFM. Écoute sur RFM.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci suñu programme, seen émission xalaas, di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Ni ñu ko baaxoo lundi ba vendredi, mbégte mu yaatu la ñu ci yem. Inspecteur Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar paas bu baax, di ziar waa réew mi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi, partout. Ndiaye, li nga may fixé neexuma de. Di ziar ñëpp, di ziar ñëpp, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin waay. Passe partout, maa ngi lay ziar.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ban, di ziar auditeurs yeeg internautes yëpp, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Nuyu partenaires yi ñuy àndal, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Comme Yàlla ngi ñuy suturaal, di ñu jàppale, ñoom it ñu ñuy wóolu. Ñu ngi ak juróom-ñetti partenaires, huit sponsors. Dañu koy ñeent ñeent, may leen ma ma gërëm ñeent yu njëkk yi. Bu ñu demee ba émission bi xaaj, ma gërëmaat yeneen ñeent yu njëkk yi. Ah, ñoo ma fi dij nag dëgg na auditeurs yi. TDK mi ci gàmbu yaatu bi, gamme like. TDK mi indi savon Anako, nga xam ne c'est à base de plantes naturelles. Utilisation bi dafay éliminer les mauvaises odeurs, mais également dafay nourrir seen peau, renforcer seen fraîcheur. Loolu mooy savon Anako. Beneen partenaire d'établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xamante ne ji li wolof di wax bala ngay bon, xëy na buñ ngeen pare dinaa la wax baat bi, mais en tout cas jamono yi nawet bi moom, gars yi sant nañ leen bu baax a baax. Te it noor bi noonu lay demee, ndax gamme bu am solo bi ñu indi mu di gaamu vite fait. Di la dàqal yoo cuuraayu bant bi, am na pompe bu ay ci yoo ak mbóot, am na benn crème boo xamante ne ji lait de corps la, da nga koy maanaam benn crème la pour sa yaram. Boo ko diwoo, foo taxaw yooya duñ fa taxaw. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère andi nañu également frotté vite fait ak pâte dentifrice vite fait. 77 555 11 11, 77 696 34 67. Optique Vision Plus Sénégal, jamono ji nee nañu Ila Touba dañuy waajal màggal gi, ñoom ñu sóobu ci ba jeex tàkk ba mat sëkk. Optique Vision Plus Sénégal, lu xéewee la te neex mooy dafa am benn boutique de lunettes bu Optique Vision Plus Sénégal di ubbi Touba bisu màggal gi wala ci jamonoy màggal gi lañ ko ubbi. Mais également avant màggal gi, du 13 septembre au 17 septembre, de 10 heures à 17 heures, heure bu ngeen demee Masalikul Jinaan, consultation médicale gratuite ak Optique Vision Plus Sénégal. Lu ngeen dul fay dara, dañ leen di xoolal seeni bët, accompagner leen ci taxawaay bu ci war. Kon danañ leen ci ànd ak yéen. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moom moo di Fabri Metal. Ñoom it di leen remercier bu baax a baax. Construisons durablement avec du fer à béton de qualité. Loolu la Fabri Metal wax. Produit day defar fer béton made in Sénégal ci respect norme internationale yi, qualité boo xamante ne ji bu gënul sax yi ngeen di jëlee Turquie ak Ukraine yi, maanaam bii bu ko gënul yooyu gënuñu ko, ak yeneen yoo xamante ne ji mi ngi ci, mais également ay cornière tube rectangle, carré ak yu rond. Fabri Metal 100% Sénégal yëpp nag, ouvrage yëpp la ñuy liggéeyal ay fer, muy meuble, porte, fenêtre en fer wala fer forgé wala armature, lépp ci Fabri Metal. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas moo di CMK, mu di collège d'excellence Mouhamad Rasoulillah Daxaay. Ñeenti mat na wala? Collège d'excellence, déedéet, bëggul. Collège d'excellence Mouhamad Rasoulillah Daxaay, école la boo xamante ne dina ko gaañu bàññi xel. Xam nga lu tax? Résultat yu baax yi ñuy def, ndax année bi 100% réussite BFM la ñu am. Commencé nañu inscription yi, am na internat, am na demi pension. Képp koo xamante ne ji da ngaa nekk bitim réew wala nga nekk fii, sa doom nga bëgg ci éducation bu baax, jox ko collège d'excellence Mouhamad Rasoulillah Daxaay. 77 569 76 42, 77 989 77 40. Ay ca ñu doxal ba léegi, dinaa la indi ci kanam tuuti grenade, grenadine.
Xaj.
Dinaa la indil tolsen.
Dina fi est-ce que dina fi
bañ a xaj, bañ a buñ ko fi xajul, dinaa la indil tolsen, indil la grenadine ak ban encore.
Paas fu ñu nekkoon keroog.
Kon am na fu ngeen taxawoon.
Waaw, duñ fa taxaw sax, dañ ciy ñëwaat.
Fa ñu nekkoon bari na.
Mooy xale boobu.
Nafisatu.
Déedéet, ki doon def, ki doon jëloon turu jàmbur bi.
Moom la, Nafisatu la.
Nafisatu.
Nafisatu Jaañ, waaw.
Waaw, Nafisatu Jaañ.
Faa.
Waaw. Mu doon mu ni nan mooy kan?
Faa la, faa.
Moom mu.
En fait moom non, première fois ba def noonu moom mooy leena.
Waaw.
Mais bii
Du ngeen changé faa ji, dama am jabar ju tudd faa, du ngeen ko changé.
Waaw.
Bii.
Ah.
Mais bii bokkul ak premier scénario bi nga xam ne moo tax ñu jàpp ko. Bii moo waa ji daf ko doon dimbali pour affaire tukki. Ba ñu demee ba ma waa ji xam naa ne bëggoon commencé ci mbirum doxaanante sottiwul. Mu proposé ko ay affaire mystique. Am lu mu ko jox waa ji nag ne. Depuis ba ñu ko joxee loolu ba mu sangoo ko, chaque jour mu dugal fa 1 million wala 1 million 500.
Foofu leen tolloon keroog.
Waaw.
Voilà.
Pendant une semaine.
Kooku lu mu sangoo?
Moom dañu ko man maay Nafisatu xaw ma lan.
Sëriñ boobu ba téere boobu banquier ko bind.
Waaw, keroog ñu doon déglu àjjuma xam nañ fi ñu tolloon.
Waaw.
Déglu fi ci topp.
Après ba ma ko jëlee, ba ma ko jëfandikoo nag, ba ma ko jëfandikoo ci guddi gi, ba ma xëyee suba ba ma woowee kii woote nag moom du jëmmi faaji, mais moom ñaari numéro yëpp daa am benn numéro moom la ko joxe, moo ko joxe, mais kii woote day mel ni déggul olof bu baax. Su waxee ak yow ba pare lu mu gàtt gàtt dinaa dem xool wari bi ma gën a jege ma dugal ko 1 million wala 1 million 500 def ko ba mat une semaine xaalis sama xaalis bi yëpp dem. Ba may ñëw sax fii man indi woon naa oto waaye mujj gi damaa jaayoon sama oto. Léegi nag ci biir loolu ba ma demee ba sama xaalis jeex ci laa dem gendarmerie Foire bi porte plainte ko. Boobu moom nag foogul woon na sama xaalis jeex na ndax dafa foogoon ne yor naa xaalis ba léegi. Après moom mu wax ma mi ngi mixa pour ma fekk ko mixa foofu, xam naa boobu tamit mi ngi doon yeneen tër yeneen plan. Léegi nag bu ma àndee waa gendarmerie Foire ñu ñëw fekk ko mixa jàpp ko. Bi ñu ko jàppee ñu yóbbu ko, ma jël avocat maître El Hadj Diouf laa jëloon sama avocat, moom bu déggalee dana xam ne man Mame Cheikh Ndiaye Gambien sax la ma doon woowee. Léegi moom tamit mu jël ñaari avocat ñu daan may jox dëgg ba ñu àttee ñu jox ma dëgg ne ko léegi na ma fay sama xaalis defal ko 6 mois sursis. Depuis 2019 ba léegi joxaguma sama xaalis bi. Tey ji laay dugg ci internet bi di seetaan gis ne moom moo tuddewaat Léna Gueye triandawaat keneen 7 millions.
Waaw léegi balaa ñuy egg foofu xanaa maire bi mu la boole mu war laa defal ay liggéey ba ca nga di ñëw yaag maire bi déggantewu leen wala nu mu demee noonu ba yow nga jël sa xaalis di yónnee di yónnee di yónnee.
Maire bi déggante nañ mais moom ñaari numéro yëpp moom ñaari numéro orange la am. Dafa wut koo xamante ni moom dafa mën foi dafa mën a wax wax boo xamante ni day sensé wu daal.
Maanaam moom mooy nekk maire bi su ko neexee mu nekkaat fois.
Waaw. Boo xoolee problème leen bi loolu am na ci ndax day am koo xam ne ne boo seetaan ni waa ji wax day topp noonu leena ni muy ree ak ni muy wax yëpp. Léegi man kii wax ak man te day am moment yoo xam ne téléphone bi day tàkk boo ko day fay soo ko woowee ba sonn jotoo ko mu ne fii ñu nekk ñoom ju am réseau wala maa ngi ci àll beeg yooyu dafa maîtriser yooyu. Léegi nag man ma di ko dugal xaalis di ko dugal xaalis ba sama xaalis jeex. Après ban ko jàppee ñu dem tribunal, tribunal àtte ñu maître El Hadj Diouf laa joon sama avocat. Léegi nag ba ñu àttee ñu wax na léegi na ma fay sama xaalis fekk na moom joxoon na ma 2 millions ci 9 millions yi kon 7 millions moo des. Léegi nag dip boobu ba léegi fayu ma. Tey ji laa si ci internet bi gis nañu am na ñeneen ñum trian waat. Damaa bëgg ñi nga xamante ne ñu bàyyi xel ci moom. Fi mu toll nii boo demee jàpp dañ ko sa waaye xamuñu ki ñu jàpp. Moom li muy liggéey mooy di nax nit ñi di lekk seen xaalis. Jigéen la waaye dafa yeewu mën naa nax ku ne.
Waaw xanaa dafa taaru.
Taaruwul loolu sax mais xam nga rek day am perte ba pare tamit dafa am mystique moom si jëmmi boppam bu la yenn yi xaalis yi bu la ko naree lax da ciy boolewaale mystique. Loolu moom daf ko am ñu bëree bëri. Tey sama xarit bi mu doon waxal moom te moom mu xam ko moom dana ma sëriñam du ko wax kenn waaye am na sëriñ lii la ma wax.
Moom faa.
Moom faa ndax man li mu lekk sama xaalis ni mu ko lekk même pas une semaine man loolu daf maa jaaxal. Léegi nag ma bëgg man sama xaalis fi mu toll nii dama ciy jugaat ndax sama dossier yëpp am naa ko.
Est-ce que fi ñu nekk nii sax lam la defoon dañ na maanaam mystique ba mu la defoon est-ce que dañ na?
Bañaat dañ na bu yàgg kay. Man ba ma jógee ci moom ba ma loolu dañee man damaa feebar presque at moo xam ne liggéeyu ma tëdd Tuubaa laa def ndax moom daa def la pare defaat ma yeneen liggéey yoo xamante ni du ma ko tal ba di ko jàpp ak yooyu. Mais damaa tëdd at daanaka at tëdd naa ko yoo xam ne sama liggéey dara doxut. Tëdd naa lu commencé màggal Tuubaa ba ban korité ba pare ba màggal Tuubaa di soog ñëwaat ci la sama yaram di soogu féex ma commencé waat sama liggéey. Waaye tëdd naa at moo xamante ni nit gisuma nit dégg ma téléphone bu baax soo yor mujj ma ko yorati.
Mais moom jàpp ñu ko moom kese am na ñeneen ñu ko jàppandoo est-ce que ñooñu ba ngay jëflante ak moom xamoon nga leen ci dil boobu?
Kenn ki moom ba ñu dem ci tribunal moom ñëwoon Madame Diallo ñëwoon na fa moom gisoon naa ko ci tribunal moom Madame Diallo.
Mooy galam bi.
Waaw kay moom gisoon naa ko ndax moom loolu daal lay dund mooy yeneen yooyu noonu la ñëwoon na ci tribunal man gisoon naa ko. Keneen ki tamit man xam naa ko mujj gi man ba mu xamee ne maa ngi Dakar léegi am na keneen koo xam ne da koo yónni woon pour muy ñëw ci man mais man nag yax naa ko xam mais mujj gi yàllaa ma suturaal ba ma fekk leen benn suur ñu taxaw ci kaw tël bi ànd te man
Pour mu ñëw ci am pour.
moo xam li ko yitteeloon waaye mujj gi daana jóge moom daal daana ñëw ci man lu baree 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 bare bare. Léegi nag en tout cas daal man li tax ma génn fii xalaas wax sama soxla mooy Naa jotaat sama xaalis te kii buñ ko bàyyi. Kii moom ku dangereux la, koo xamante ni buñ ko bàyyee tamit lii mooy liggéeyam. Te yor na xaalis, day wax naan yuru xaa, waaye yor na xaalis moom, yor na compte boo xamante lu mu dóor fa la koy denc. Te buñ ko waxee danaan moom bu doon te 10 ans sax du génn xaalis bi.
Te moom du dóor ay lu ndaw de, ay 7 millions, 10 millions.
Tey jii ba ma demee police Parcelle, xam fa la ko jàppee, ma yóbbu samay dossier di ko déclarer, ñu ne ma dóoraat na beneen 10 millions bu bokk rek 7 millions boobu. Moom day dóor xaalis moom, loolu mooy métier ba pare am ay sëriñ yu nekk ci ginnaawam di ko jàppale.
Moom fu mu dëkk réew mi?
Moom mi ngi dëkk Géejawaay, Cité Gàddaay. Géejawaay la dëkk, Cité Gàddaay. Mais nag moom du nekk seen kër, day nekk ci appartement. Man ba ma amee moom problème ba ne ko foo dëkk, dane Nord Foire la dëkk. Te fekk ne boobu jamono daa jëloon meublé mu Nord Foire. Soo ne ko la liggéey, mu ne commerçant la, te fekk ne liggéeyu dara, door lay liggéey. Koo ko dégg rek da ngay foog ne mënu laa nax, waaye mën naa nax ku nekk, ku nekk, ku nekk, ku nekk, ku nekk, ku ne. Ndax man ab donga daar laa, jàpp naa ne kenn mënu maa nax, waaye moom nax na ma. Ku ko gis nag jàpp nga ne mënu laa nax, ndax boo gisee moom ay atam sax bëriwut. Ndax ba ñuy àttee ba ñu ko laaj ñaata nga, 22 ans, ba ñu xoolee carte d'identité 22 ans la am. Kon ay atam bëriwut, waaye Yàllaa ko defal am xel. Jàng nii sax defu ko, comme nii xale yi def nii, dem ay école yooyu sax defu ko, mais Yàlla nàmpatal na ko xelam. Li ma bëgg nag ñu dimbali ma, ma topp ko ci yoon, topp ko ci tribunal ba mu jox ma sama xaalis. Man loolu laa bëgg. Bala moo génn fii ñoo xam téye nañ ko fa 3 mois yi, man naa bëgg ñu topp ko ba mu fay ma sama xaalis.
Dégg ngeen loolu.
Waaw.
Fàttali leen ñaata la ko lekkal.
Ne 9 millions.
9 millions.
Mais bi ko waaj a porté plainte, avance na ko 2 millions. Desal ko 7 millions.
Bi nga Njaay.
Waaye.
Soo dee classe Ndoye Bane gi jóge dëkk ba ñëw Ndakaaru.
Waaw.
Dafa am foo war a yem ak ñoo war a waxal, xam sa bopp.
Billahi.
Waaye soo duggee ci loo wartu dugg ci yu mel nii la jeex. Soo xamee da ngaa jógee dëkk ba doonub seer ba mel ni man, da ngay jéem a xool ab seer nga ànd ak moom. Waaye ku lay lekki 9 millions, loolu bari na.
Mais ban gis nga li waa ji dund nii.
Waaw.
Ñi jël li ñu naan jël horaire bi ñëw, 10 yoo ci gis, juróom-ñett yi dund nañu.
Dund xam nga faa ñaata xam nga faa kañ la judd?
Maanaam wàcc Ah.
97.
Ñoom la ñooy.
C'est que dañuy gis dañuy gis dañuy gis
1997.
ñooy xale yu ndaw yi.
dañuy gis xale yi rafet di na di raayi raayi.
Ki ma gis moom taaruwul moom.
Ah, baax na sax.
Man ki ma gis nii.
Mën na bañ a taaru ci yow, Ablaye Diop, mën na bañ a taaru ci yow te taaru ci
Mais nag Ndiaye, lii nag foog ngeen taxaw ci. Xam nga li problème bi, est-ce que ñii dañuy def lii, dóor nit ay 9 millions, 10 millions, ñu jàpp la, juge la, tëj la 3 mois avec sursis, nga génn dem sa yoon. Problème.
Ah déet, mais xam nga loi moom loi la.
Ah.
Fañ ko defee, fañ koy
Ndiaye, fii nga defee sàcc 200 000, tëj la, ñu tëj la 2 ans wala 3 ans.
Waaw, loolu it am na ci de.
Man daal côté bi may waxee
Loolu it am na ci de. Xam nga man booy wax ci mbiru pen yi, sama xol bi day jeex. Léeg-léeg nga dégg ak ñoo xamante ne ji seeni mbokk dañuy ñëw di la wax. Mu leer la ne lii nii injustice gënu koo mag. Ña nga ca kaso ba. Àtte wuñ leen.
Ah, du yoon de.
Gis naa ñoo xam ne seeni dossier réer. Waaye léegi yow mi caabi féete ginnaaw, ngay xaar ñu àtte la, ngay ñaan Yàlla tey la wala suba la, tey lañ may àtte, ñu yow sa dossier réer na, yow munoo génn di wëri dossier ba. Ñi nga bàyyi ginnaaw dañoo mel ne man seenum njàng wala seeni lijjanti yeggul fenn fi fu ñuy wëri dossier bi, nga toog wékku ci Yàlla.
Ah.
Léegi pendant ce temps, dëgg la, njuumte la dugal kaso, d'accord naa ak dogalu Yàlla, mais jamono ji sa dossier di réer, ñuy wër dossier bi balay àtte bañ lay génnee, mais li ngay perte ci diggante boobu seet nañ ko.
En tout cas
Ñoom ñiy réeral dossier bi, bu Yàlla réeraloon seeni dossier ba dina baax ci ñoom.
Ba nañ fa toog.
Ñu dem feneen. En tout cas kër ma yi mel ni man.
Dese naa kat.
Kër ma yi mel ni man, mel ni Malick Cissé ak ña ca des, suñ ñëwee Ndakaaru nañ war a xam, nañ xam kañuy waxal ak kañuy ba looy xool. En tout cas daal Ndiaye, am na benn taximan bu fi ñëw dé bi samedi ci guddi bi may def thème de la semaine.
Waaw.
Taximan ba la ko dal.
Ak ñoo fonk xalaas.
Waaw, moo taxit la ko dal ba mu ko dalee, dafa daw ñëw.
Taximan Lu xew?
La Da sàcc ñu taxi am de.
ba dañoo sàcc taxi?
Benn client, benn xale bu jigéen daal la yab. Jëlee ko Parcelle, yóbbu ko Xaar Yàlla. Mu ñu joxante numéro. Après xale bu jigéen bi woo ko ni ko ñëwal, damay dem Almadi. Après mu ñëw, mu woo ko ni ko est-ce que naa maa ngi suuf, mun ko yéegal.
Mu ne taximan bi yéegal.
Waaw, taximan bi yéeg. Fa laa mën a yem nag.
Ah déet, ah déet, na wax day daanu.
Yow déglu nga élément bi.
Non, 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 déedéet, déedéet, da nga ma cee compal.
Waaw, kon déglu ko fii.
Lii ma lay wax nii, damaa bëgg nga jàllale ko xalaat. Waaw, sama mbokki taximaan yi laay waxal. Ndoye Bane, tey damaa dund loo xamante ne ni damaa metti ba ca kanamu Yàlla, metti na ma, def naa ko nag.
Def naa ko, mais metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Bu ma sañoon lii nga teg ko xalaas, du ma rate sa xalaas, du ma rate thème de la semaine. Maa ngi nii, yaa ngi dégg, moom lay déglu nii. Waaw, barki Serigne Touba, xam nga lan laa dund tey? Damaa yebe benn xale bu jigéen, maa ngi ko jëlee Parcelle di ko yóbbu bu fële, di ko yóbbu fii nu mu tëddi xaar Yàlla. Xale bu jigéen bi après mu jël sama numéro, après mu wax ma ne ma dinaa la woo après nga jël si ma, dinaa la woo pour nga jël si ma. Bu guddee dinaa la woo nga jël si ma, yóbbu ma Almadi. Jëlee xale bu jigéen bi, xoolal, mu ne ma yéegal ci kaw nga toog parce que damay sangu, pareegu ma, yéegal toog. Ma yéeg man tamit ak sama dof, sama naïf tamit, mais loo foogul rek. Bi ma demee, xale bu jigéen bi tëj bunt bi, tëj xale bu jigéen bi tëj bunt bi, xoolal, wodoo sar ba jàkkaarloog man, ne ma léegi nag danga may tiddi wala ma yuuxu ne danga ma doon violé. Ma ne ko mais yow nit nga wala lan? Mu ne ma loolu lan ngay def sama néeg, doo am benn preuve fu tekku jaay. Non, tey dund naa lu ma méttee métti ba ca kanamu Yàlla, te dina ma ak moom te vraiment vraiment génn lu ma dara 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 dara, parce que man instant bi am naa 30 ans. Bi ma takkee jabar ak léegi lundi la am un an. Yaa ngi may dégg, ay caaxaan mosuma ko def depuis ma takk jabar ba léegi, ba kon du ma dem ba takk jabar nii di ko def. Taafu sama mbokki taximaan yi ñu bàyyi xale yu jigéen di woo leen di leen jël seen numéro, parce que lii ma dal mën na dal keneen. Te vraiment metti na ma ba ca kanamu Yàlla. Numéro bi ma woowee sax, boo bëggee mën naa la ko yónnee. Man yëfi caaxaan xaw ma ko, te man xaw ma fenn. Li ma la ciy laaj balaa dara xew, man dama ko bëgg a wax sama soxna si, parce que on sait jamais quoi. Dama ko bëgg a wax quoi, expliquer ko. Man nekkuma ak sama jabar, sama jabar sage femme d'état la, te Touba lañ ko affecté, mu ngi Touba Mbacké lay liggéey. Mun naa toog weer du ma ko gis sax, mais damaa bëggoon bu fi ñëwee rek pour ma expliquer ko. Xaw ma nag sa xalaat laa ci laaj, mais lii de bu ma sañoon nga expliquer ma nan laa ko mën a expliquer, nan laa ko mën a waxee mu gën a leer pour nga teg ko. Man lii metti na ma ba ca kanamu Yàlla, barke Seydina Mohamed, metti na ma lool lool lool. Def naa ko nag, du ma la ko nëbb, parce que man xalaat naa mu bañ, xam nga, yuuxu foofu, xam nga, te xale bu jigéen ñi ma ko gisee dafa capable. Waaw, vraiment vraiment. Mais man am na sama beneen xaritu taximan lu lay mel nii mës na ko dal maris, mais xam nga rek mosuma foog ne lii xëy na mën na maa dal quoi. Wóor na Yàlla biir xaw ma dama ko war a sama jabar bu fi ñëwaatee pour ma wax ko ko. Parce que xam nga rek xaw ma ci yooyu dara, vraiment xaw ma ci dara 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 dara. Te man ragal naa kaso, ragal naa yooyu yëpp. Man tamit ma def lam ma wax, def naa lam ma wax. Waaw, ba ma koy def nag protéger wu ma, protéger wu ma, defuma dara, defuma dara. Waaw, ñu pare mu naan ma man ni comme yow laay wér, sa classe gi laay wér, ñu costaud nii laay wér. Bu ma gisee xëy na Yàlla daf ma xaw a may yaram tuuti, xëy na loolu lay wax. Mu ne ma man sa classe bu costaud gi laay wér. Mu ne ma heure boo ko bëggatee bul sax hésité, woo ma téléphone nga ñëw. Mu ngi pare di ma jox 20 000, ne ma temps bi nga def fii, temps bi nga def fii, ñaari 10 000 yu bees taq, ne ma temps bi nga def fii. Mais dama ko sànni daw. Affaire bi metti ma nag ba ci kanamu Yàlla, metti na ma ba ca kanamu Yàlla. Def naa ko moom, protégé wu ma, metti na ma ba ca kanamu Yàlla. Ma ciy ñaax sama mbokki tax xale bu jigéen bu jël seen numéro naan damaa bëgg nga jël si ma, boo demee bul wàcc oto bi wala bul sax jéem di ko fekki ci kaw fa mu dëkk ci néegam.
Njaay, waaye daal loolu ko indi ci rajo bi samedi ci guddi 4 heures du matin la fi la daw ñëw.
Mais problème bi mooy.
Da ko bëgg a wax jabaram.
Waa na ko wax.
Na ko wax lan?
Lii Li ko dal.
Lu mu koy wax?
Ah waaw, Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye nag Ndiaye.
Déet déet, non non, attends, le gars était coincé, maanaam dafa duggoon, dafa nekkoon ci xat-xat yoo xam ne.
Waaw.
Ñaar rekk mënoon a am: def lii mu def, wàcc di ko nettali, baa xale bu jigéen ba yuuxu fa viol, gars yi fees immeuble ba dóor ko, wala bu fekkee gars yi dóor ñu ko jàpp yóbbu police. Lum bon bon dana fa defi fan laata muy set.
Waaw.
Te bu boobaa man kaa gañe la.
Waaw.
Xëy na def na lii, neexu ko. Waaye mucc na.
Waaw, lu mu ciy wax jabaram?
Ah, yow tamit.
Ah, wax dëgg
Ban Gis nga tax
Non, dégg la. Ndiaye, su fekkoon dañ koo jàpp foofu sax ñu wax, mais fi mu ne nii la koy dal dal na ko, kenn yëgu ko.
Waaw, mais àdduna dafa gudd tànk.
Waaw, moom ak ndaw si rek ko yëg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Na dëgg bal bi rek.
Lenn da laa koy wax.
Waaw.
Na dem xooli boppam.
Waaw, na dem xooli boppam.
Allo présidence.
Képp.
Waaw, football sans kaws wóorul.
Ah, na dem xooli boppam.
Allo présidence.
Ndiaye na xooli boppam.